Commencé song xale yi, te ñun loolu bokk woon ca lañu ñu proposition ñu leen defal. Soo ko liiroon di nga xam ne lii moom ñi ko togg ay borom xam-xam lañu, te it lu mën a nekk la, ndax sóoraale nañ ci Sénégal ni mu bindoo yëpp ba nga xam ne bii dana réglé waale problème mu yalwaanu xale yi. Mais comme nag xëy na ñoom loolu xëy na soxalu leen laa ko mën a tuddee, parce que bu leen soxaloon danañ ko jox benn yitte ji. Ñu daal di ne comme mbas mi ñëw na daal, léegi ñun dañ daal di commencé li ñu bëggoon a commencé, te mooy nañ commencé jële xale yi ci mbedd mi.
Mooy li ngay wax seen communiqué bi ne ministre bi respecté wul ay engagement.
Engagement am, loolu fédération, comité directeur moom bi ñu dajee ba waxtaan suñu biir, gis nañ ne engagement yooyu nga xam ne moom lañ jëloon moom respecté wuñ ko. Loolu lañ ci jublu, parce que bu fekkoon ne respecté woon nañ ko, kon ñun dañoo ñu saisir ci beneen anam boo xam ne bii mooy wane ne ñoom li ñu waxante woon ñoom kat mi ngi nii léegi, kon lii lañ bëgg a def, lu ci seen xalaat demeewul noonu. Kon léegi dañoo daal di teg fële, daal di commencé exécuter seen la leen taxoon a jóg. Te loolu ñun bokkul woon ca la ñu waxante woon ñoom, du dara lu ñu signante ak ñoom, du dara lu ñu signante ak ñoom ci fànn boobu. Ñu gis leen nag ñu commencé di song daara yi, wane woon ne ñi leen tax a jóg mooy xale yi nekk ci mbedd mi. Xale bu ñu fekk ci mbedd mi daal danañ la ramasse. Ñun ñu wax ak suñu njaboot, daara yi nga xam ne dañuy yalwaan, ñu ñaan leen ne leen yéen ñëpp ku ci ne na ngeen téye seen i dong. Gannaaw nee nañ ku ñu fekkul ca mbedd mi duñ la yóbbu, waaye toog leen te ñu waxtaan ak seen i dëkkandoo, ñu xool nañ leen di jàppale ak bàyyi defal yàlla yi nga xam ne am nañ maanaam mën nañ, am nañ yéene defal daara. Ñooñu liñ leen fa fekkee ci ndimbal ngeen mën cee dimbali ko. Gannaaw mbas bi dafa ñëw gane suñu te balaa yàgg dina ñibbi. Ah, nañ ñaan yàlla mu gaaw a ñibbi rek. Loolu ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ak ñun, bu am ci ñoo xam ne dañoo toog seen daara. Sall Congaan mi ci la Daara ja mu nekkoon daara la joo xam ne ji lu mat nangami sëriñ daara, lu mat 20 sëriñ daara ña nga fa woon, yoo xam ne jàng-jàngale lañ doon def.
mii ci la bokkoon effectivement.
Ñoom ñu ñëwee seen bopp gis ni daara ji kat ku fa dugg da nga xam ne du barabu jàngukaayu alxuraan, ndax da na mu mel ci salteeg na mu mel ci lii. Te xëy na loola ñoom moo leen ci intéressé woon, parce que loolu lañ ci gis. Waaye am na ci foo xam ne fii bu ñu fa duggoon danañ xam ne ak salte néew fa. Fa xale yi fanaan, fa xale yi jànge, fa xale yi toog, set set na. Te loolu mook suñu daara yi ñoo yem. Waaye teewul malgré tout dañoo daal di song foofu tëj ko. Taal sëñ Saliou Congaan mii li mu lay wax nga gis loolu mu la ko waxee noonu la demee. Ponte ponte leen yóbbu seen i doom.
Non, daaj ji appartement am la ñu def. Ñoo fekk ko yor ay yat di dóor, noonu la koy expliqué. Am na xale boo xam ne ci toilette lañ ko fekk, daaj ji porte bi, jël xale ba yóbbu.
Ma ne la yuñ la ca waxul, luñ la ca waxul am na ca luñ ca bàyyi. Léegi loolu sax moom xëy na lu wees, waaye bu ñu ñëwee ci lu bees lii nga xam ne ñun moo ñu ci gën a gën a gën a metteeti, mooy bi ñu waxee loolu dañoo daal di def benn, daal di joxe ay ndigal ci mboolem préfet yi nekk ci biir Sénégal. Wax li ne daal ndigal li moom mooy takat bokk na ca la nga xam ne waxoon nañ ko ne ñoom danañ ko respecté te defuñu ko. Mooy dañu ne woon bépp daara boo xam ne bëgg ngaa demal sa bopp volontaire, loolu mi ngi seen kayit yi de, mi ngi seen kayit yi moom ci yi ñu jox gaa yi naan laan nañ ko signé. Soo ko liiree da ngay gis ne dañoo daara, maanaam sëriñ daara bi yaa volontaire dem, mooy yow yaa bëgg a dem.
Maanaam ci mbas mi loolu la ñu waxoon ne moom la ñuy def, daara ji sëñ daara bi mooy volontaire.
Mooy volontaire, bu bëggul dañ ko fay fekk ndimbal, loolu la ñu wax. Dañ ko fay fekk mu ak ndimbal, jox ko ndimbal mu toog, waaye duñu forcer kenn. Loolu la ñu waxoon. Ba ñu commencé di ramasse taalibe yi, am wóor na leen ne ñañ doon ramasse duñu ay taalibe, parce que bari na ñoo xam ne ñii dañuy ŋàbb ay pot, nga defe ne ci daara lañ jóge, fekk jóge ci daara.
Effectivement.
Te loolu bari na.
Du jeex.
Kon bu ñu seen kenn ku taxawal ci fëy ñu jàpp ne ci daara la jóge. Gis nga donga daara yaraan yalwaan, bu ñu doon 100 itam mën ngaa jàpp ne 99 ñu ci daara yi.
Ci daara yi toog.
Bu amee ku ci ci kenn lay doon. Kon léegi malgré tout te ñoom ñu continuer ci seen jëf, tey di ko def ci jëfin woo xam ne sëñ bi bu ñaaw a ñaaw a nettali la.
Effectivement.
Parce que dafa mel ne doomu daara yi dañoo bokkul ci réew mi, wala duñu ay sénégalais. Te sëñ Maxtaar, xam nga li ma ta laaj moom mooy ñoom de ñoom ñoo jàngale ne suñu constitution bi moo jox droit fondamental constitutionnel bépp parent waajur woo xam ne da ngaa bëgg a tànnal sa ak njaboot pour mu jàng lu la soob, loola droit bi moo la ko jox.
Ci constitution bi la.
Constitution bi laa wax de, te ñoom ci lañ mooy téere, mooy seen alxuraan yi ñuy dellu. Nee nañ moom lu mu wax dañ ko war a jëfe. Te constitution moo wax ne parent bi sañ naa tànnal nu ñu koy tëdd doomam mu jàng alxuraan wala mu jàng français wala mu jàng leneen.
Effectivement.
Léegi ñu ne ko yow sañ nga ko ba pare, xam nga fu ñu mujjee ak ñoom? Non seulement xale yi ñu ngi leen di ramasse, di leen wëq, di leen yóbbu ci barabu fowukaay yooyu nga xam ne am pecc la ñuy fay taw ak tëgg goy.
Ay muy centre yi.
Centre yi.
Yàq xale.
Ne dañ fay toog ab diir fi ak ñuy quarantaine leen, seet seen yaram ba doomu jàngoro ji nekk ci. Yàlla nañ ci yàlla musal. Door leen a yóbbu kenn ku ci ne sa dëkk cosaan. Bu ñu yóbboo ci sa dëkk cosaan, am na ci ñoo xam ne dañ naan la yow waajur yi bu ñu la ko joxee da ngay signé, da ngay signé ne xale bi dootul dellu si waat. Kon loolu mooy la la droit constitutionnel mayoon, mayatuñ la ko.
Ah bon? Loolu dafa am ay parents yi ñu wax ne buñ delloo seen doom dañ leen di signé loolu, xale yi dootuñ
xale yi dootuñ dëpp, parce que dañoo jàpp ne buñ dellu si waatee dañuy toog delluwaat ci mbedd bi di yalwaanaat.
Moo tax ñu ne leen yéen da ngeen di signé loolu. Am na ci parents yoo xam dañuy tiit, xam nga xamuñu
Xamuñu lu jëm ci signé loolu.
Dañuy daal di signé rek, daal di ci génn, te fekk na loolu képp ku leen ko signé loolu, yow yaa jalgati constitution bi. Muy première chose. Ba ca dolliku, moom mooy lan lañ leen di mën a waxee ne yo kon dafa mel ne ñun ñaari citoyen lañ am léegi. Citoyen bi jàng tubaab, dañ ko ne yow fu la neex mën ngaa tànn. Makhtar Sarr mën naa dëkk Ndakaaru ba yàgg mu ne man damaa ba fas yéene dem Njaaréem. Ñoom ñu ne ko loolu amoo ci sañ-sañ. Amoo ci sañ-sañ bi, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Sëriñ daara boo xam ne bii tey ji da ngaa nekkoon Dakar di jàng jàng, ñu xëy xëy wëq say dongo yóbbu leen. Daal ne la yow mënatuloo dellu siwaat.
Sa ndong, waaw.
Mënatuloo dellu siwaat Dakar pour di fi toog di jàng ak jàngale. Kon léegi dafa mel ne da ngay ñaan visa. Boo ñaanul visa, yow en tant que sénégalais bi nga am ab sëriñ daara nga, boo amul visa pour ñu may la ko, pour nga mën a delluwaat fa nga doon liggéey, doo jot ñu la ko may. Waaye léegi kon ci man réew lañ nekk.
Non, leneen li ci gën a garaaw sax, am na sëñ daara yoo xam ne seeni doom yi bopp yi ñu doon jàngal alxuraan lañ ñëw nangu ci seen doom, jóobu leen ci centre yi.
Foofu laa doon Xam naa ci ñoo xam ne man de man mii liggéey naa ci ak ñoom. Congaan mii di wax.
Ci la bokk.
Am na ci loo xam ne congaan ci la bokk, waaye am na ñeneen.
Ci may mayee sax ñu déglu audio congaan bi, ndax émission bi bi muy laata door jokkoo nañu ak moom, mu expliquer nu li nga xam ne nii moom la dund, te mu nekk loo xam ne lu doy doy waar la, ñu déglu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Mokhtar, maa ngi leen nuyu, di nuyu mboolem julli di fuñ mën a nekk, rawatina ñiy seetaan seen émission bi di Axiru Samaan, di nuyu suñu secrétaire général imam Adama Seck. Seen mbokk la, seen xarit Saliou Thiongane, Cambérène Dakar, yor daara bu ñuy wax man boonu Huda. Xam naa yéen a ngi bëgg waxtaane lu jëm ci jafe-jafe yi nga xam ne dafa lëmbee réew mi, rawatina li ci taalib yi am mu gën ciy métti. Ma bokkoon ci ñi nga xam ne ñëwoon nañ sama daara ci force, ci façon boo xam ne bu ñaaw la, dajji samay bunt, yóbbu samay taalibe ci santar yi. Dimanche bi passé nag ci guddi lañ leen doon jéem a delloo ji, waaye ci diggante boobu nag xamoon naa ci xale boo xam ne dafa réer, xamuñu woon fu mu nekk. Ba responsable bi nekkal fédération nationale ci Kaffrine sonn na ci lool, xooti na préfet bu Kaffrine, xooti na OMS, xooti na Koungheul, xooti na ci centre bi xale bi nekkoon, waaye kenn waxut ko ci daal wax ju leer. Xale bi nag situation bi ba nga xamee ne ay moromam delloo ji na leen, yaaye xale bi ci boppam dafa jëloon décision ne dafay xaru, ndax lim jàpp mooy ne xalem bi dafa dee, ñi ko koy nëbbu. Loolu na maa ngi koy seddaloo Sénégal yépp, na leen xale bi lu ko mën a jot, état bu Sénégal mooy responsable, ndax ci turu état lañ ko jëlee woon. Ndax préfet wala sous préfet moo ñëw taxaw ànd ak ay policiers ñi jël ko, kon état bu Sénégal moo ko jël. Bakkanu yaayo xale ba nag bu desee ci loolu, nañu xam ne ñoom ñoo ko responsabilité. Bakkanu xale ba bu ci desee itam, ñoom ñoo ko responsabilité. Man ak sama bopp itam, sama ñaari doom ñi ngi leen téye ci centre bi fi nekk foofu ci Caaroy. Xale yiñ bokkutoon dëkk delloo ji nañ leen bañ àgg, delloo ji nañ leen àgguñ sax, dañu leen sànni ci àll bi, ay seeni mbokk ñoo leen jàppale bañ àgg ci seen dëkk. Ndax xam na ci ñaar ñoo xam ne biñ leen di wàccee dëkk bu ñuy wax Wéenaan, booba guddi na te ñoom dëkkuñ Wéenaan, muy ñaari xale ñi naroon fay topp guddi gi dox jëm seen dëkk. Benn mag moo leen gunge bañ àgg fa, ndax bañ ñu réer ci àll bi, te loolu ak mbaaxam moo ko yóbboon. Kon nañu xam ne noonu la ñu jëlee xale yi di leen sànni ci àll bi. Am na dëkk bu ñuy wax ñaari laam, am na xale bu ñu fa wàccee boo xam ne dëkkut fa. Am na ñaari xale yu ñu waroon yóbbu Touba, ñu ngi leen wàccee dëkk bu ñuy wax ñeen. Yii yëpp santar yi ñu ngi ko def ci diggante dimanche ak tey jii di alxames, ñaar alxames 4 fan ci 14 fan ci weeru mai. Loolu mooy mu ngi xam ci dimanche bi passé ba tey jii di 14 fan ci weeru mai. Sama xale bi réer, yaayam mu ngi jël décision ne dafay xaru ndax xale bi dafa faatu, ñu ko koy nëbbu. Sama ñaari doom yi ci santar bi xam nañ fi ma nekk, maag seen yaay ñoo bokk nekk fii ci génn kër ci Cambérène. Ñi ngi leen téye ci santar ba, andiluñ ma ko, yóbbuwuñ leen fa ñu dëkk. Yii yëpp nag ay ñaawteef la yoo xam ne nguur ak Macky Sall mu ngi koy def di ko jaarale ci ay ONG. Ma jàppoon ne préfet ak sous-préfet dañ koo def, dañ koo far pour gooxam, waaye préfet tey ak sous-préfet yi dafa mel ni ONG yi dañ leen jël di leen manipuler, ñiy xeex néew ju doole ji, rawatina taalibe yi. Sëñ Mokhtar, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa àddina bi yëpp, rawatina ñiy seetaan émission bi di Axiru Samaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg ngeen, mi ngi noonu. Maanaam sénégalais yëpp nañ jël témoin. Sénégalais yëpp, comme ni ko congaan waxee, ne gouvernement du Sénégal mooy responsable ci xale bi nga xam ne réer na.
Te du benn xale de.
Am nañ ay information, du kenn.
Yéen seen information, mais Saliou Thiombane ci xale yi nga xam ne ñoom lañ fekkoon ci daara ji, Sénégalais yëpp gis nañ leen def yóbbu leen, te yóbbu woon leen ci centre. Dimanche jii lañ jël xale yi pour ne dañ leen doon delloo ji seeni waajur. Am na ci benn xale boo xam ne ni réeral nañ ko. Yaayam bii la nekk na day waxoon ne day xaru, comme ni ngeen ko déggee ni ko Saliou Thiombane waxee.
Parce que doomam daa dee.
Ndax doomam dañoo yaakaar dafa dee, mu di leen ko nëbb. Loolu yéen ñëpp yéen a ko déggal seen bopp. Kon Sénégalais yëpp nañu xam ne gouvernement du Sénégal responsable la ci benn doomu jàmbur ju mu réeral. Te buñ ko jëlee ci daara la ko fekkoon, yóbbu ko ci centre, waroon ko delloo ay waajuram, ay waajuram teguñ ci bët. Loolu nag dañu ko bàyyi, danañ ko topp. Nga ne am na ñeneen xale yoo xam ne ni doolee ko nañ ci.
Am na ñeneen ñu ñu jot bi may dugg si léegi rek, am na ay information yoo xam ne ci xale ya ñu yóbbu woon foofa, ya ñu yóbbu woon booru Koungheul googa. Am na ci ñoo xam ne ba fi may waxee yow ni seen waajur yi gisaguñ leen. Ñu ngi naan nag ñu ngi doon jokkoo ak ñoom, ñu ngi ci yoon egg guñu, waaye loolu dinañ ci xam dara. Bu ñu fi jógee fi balaa ñoo tëdd dinañ ko gën a gëstu. Waaye li ci gën a doyati waar, c'est sëñ Maxtaar, man dañoo man dama jàpp ni est-ce que ñii nga xam ne tey jii ñooy def lii di ñoo ko bàyyi ak ñi mu àndal, ndax ministre bi yëg na ni ñoom ñu ngi def lii? Ndax président de la République yëg na ni ñoom ñu ngi def? Parce que bu fekkee yëg nañ ko, na leen leer ni ñu ngi leen di yàqal seen liggéey, na leen leer ni ñoom ñu ngi leen di yàq, ñu ngi leen di booleeg Sénégalais yi, te conséquences yi muy jur ca kanam lay feeñ. Conséquences yi muy jur, te lii mënta ñàkk jur conséquence, parce que mënuloo nekk yow ab sëriñ daara, ñu jàpp ne yow doo nit, xeeb la xeebal goo xam ne gi jàpp ne ñoom ñu jàng tubaab ñoom ñoo fi war a nekk. Dakar daal dañ ko war a raxas ba mu set, daara waratu fi am. Seen objectif dañu waxoon ne zéro enfant dans la rue, waaye xam nga lan la mujj soppi ko? Zéro enfant dans les daara de Dakar pour tàmbali. Waaye daara Sénégal ci lañ jëm. Bëggatu ñoo gis sax benn dongo bu toog di jàng alxuraan. Ñun noonu lañ ko jàppe, parce que jëf yi moo ko firi. Fekk koo xam ne que yow da nga ne ko woon da ngay toog sa daara ma jàppale la, yematu ci loolu. Te kat jërëm ñaareelu étape bi dañ ñëwoon léegi non seulement bu ñu ñëwee danañ la fekk sa daara ñu jàppale la, waaye nag bu ngeen toogee tam fexe leen ba bu leen jàng. Mais waaw, li ma lay wax kay am naa ci ay firnde yu leer, ay daara yu ñu ko wax yu bare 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 bare.
Dañ leen jàppale, mais bu xale yi toogee buñ jàng.
Bu kenn jàng. Demal Kaffrine, mën naa la tuddal daara Alaaji Sekk ca Kaffrine. Dañ préfet da leen wax ne amu leen droit jàng, xale yi ña nga toog di xoolante rek, bu fi kenn jàng alxuraanu Yàlla ji. Loolu def nga ne ak nit war na am fitu taxaw ci réewum Sénégal naan Loolu kuñ koy def loo sax nga di ko nangu, war ngaa tiit ci sa bopp.
Auzu billahi mina shaytaani rajim.
Xëy na dañ naan da ngay nekk ci état rek, mënuma juyeeg sama kilifa. Waaye li leer ba leer, bu ci julli ku ci juyeeg, ku ci nanguwut a juyeeg sa kilifa àdduna, da nga juyeeg kilifa gu mag te yomal xiyam dana rëq sa ndigg. Léegi xam nga ne loolu lu ko gën a ñaaw amut. Non seulement ñu ne leen.
Mais ana 1 milliard yi ñu waxoon ne dañ koy dimbalee daara yi? Ndax sénégalais yi fi mu toll nii tey dañoo toog dégg ñu ne 300 et quelques milliards, ba mu yàgg ñu ne 1 milliard dañ koy dimbalee daara yi, mais dañuy dimbalee daara yi ba noppi di tëj daara yi.
Déedéet.
1 milliard yooyu anamu?
Déedéet, ñoom fonk ñu suñuy kilifay diine. Suñu fonkoon suñuy kilifay diine, dañuy bàyyi xel ci seen i kàddu ak seen i jëf. Ku ci ne wax nga jëf nga. Demal Tivaouane, demal Ndiassane, demal ba dem Fuuta, wala nga dem Kaolack, mbaa nga dem Touba. Gis nga kilifa yi ni ñu doxalee ak seen njaboot. Sëñ Mountakha kay bu demee ba ne dama bëgg képp koo xam ne kii Yàlla mën loo naa la dara, daara yi fu ñu mën a nekk na ngeen leen fa fekk jàppale leen, ñu mën a toog teel a jàng alxuraan. Kooku xam nga ko génnewul kenn. Kooku waxul ne na gone yi génn. Kon bu ñu ñëwee def contraire bi, kon cela veut dire que ñoom ñi ngi bëccingal, ñi ngi doyadal waxu kilifa yi. Ñooñu nawloo wuñ leen.
Te pourquoi sax beneen bi mooy ñuy tere yenn sëñ daara yi fii ñu jàngale alxuraan, bàyyi Tuuba ak Tiwaawan, daara ya fa nekk demuñ wax ci dara?
Waaw, loolu.
Léegi loolu Sénégal googu ñaata gan Sénégal lañ nekk?
Moom kay li ci nekk lépp mu ne su ko wax sëñ Maxtaar, parce que fi mu nekk nii fi ma doon daaneele, moom bi nga xamante ne bii dem nañ ba àgg ci deuxième étape boobu, daal ne leen léegi na ngeen toog. Xam nga ñoo leen waxoon na ngeen toog, restez chez vous. Baat boobu la ñu moom siiw na lool ci seen làmmiñ. Bu kenn génn, restez chez vous. Ñu wax ko waa daara, daara ne kon nag ñun toog nañu. Ñu toog ba yàgg daal ne yéen waa daara bokku leen ci.
Bokk leen ci ndimbal li.
Restez chez vous jooju yéen bokkatu leen ci. Léegi yéen quittez chez vous.
Ah oui.
Loolu du tanaqud?
Ah oui. Te loolu ma jox la ci révélation bu doy waar. Am na xale yu ñu jëlee woon fii Tëngéej ne dañ leen di delloo ji Gàmbi. Mais dañu dem ba Gàmbi, frontière bi ñu tëj ko. Ñu wiiri ak xale yi pour bëgg a jaar ak ñoom Casamance. Benn gouverneur, xamatuma ban raison lañ ma wax, moo téye xale yi ak sëñ daara bañ àndaloon, ñu téye leen quarantaine leen, ndax wóorul Dakar lañ jógee, am na feebar bi, te foofu noonu ñu jëm amagul feebar bi. Noonu lañ leen fa téye ba ñuy woote ci benn rajo fii di ko naxar.
Mooy li ma la doon wax, càggante gi am ci seen ñoom ñii di def liggéey bii ñuy def.
Te da jubluwuñ ci dara, dafa am ñoo xam ne dañ cee làqatoo bañ daara.
Di ko xeex pour muy leer.
Bañ daara, bañ ñooñ alquran, mus ñu ko bëgg. Te it lii posé la boo xam ne bëgguñu mu rëcc leen. Parce que bu leen rëccee, Yàlla xam kañ lañ koy am, ndax jéem nañ ko jéemati ko ba tàyyi, mënuñu ko am.
Mooy forcing bi, jaay doole bi may tudd.
Jaay doole.
Dañoo jéem négociation, sottiwul, ñu ne léegi dañuy yegg ci phase jaay doole.
Waaye li leer ba leer mooy jaay doole du ñëpp la jig. Sëñ Matar, man de li ma bëgg a bàyyiloo xel kilifa yii nga xam ne ñoom ñoo sant, ndegam ñoom ñoo leen sant lii ñoo ko bàyyi di def ak waa këram. Nañ bàyyi xel ne mag ñi biñ fi nekkee am na lu ñu daan jëfandikoo seen diggante ak tubaab bi. Te résultat yi ñun gis nañ ko. Ndam li nga xam ne am nañ ko ci kaw tubaab bi du lu ñuy nettali, ndax histoire a koy nettali, te ñoom tubaab bi boo demee archive française da nga ko fa fekk. Loola la leen ko mayoon seen diggante ak seen borom la. Te ay way ndara ak i kaggu yoo xam ne yi Yàlla xam na ne mag ñi ba ñuy dem yóbbaale wuñ ko. Ñu ngi fi de.
Ba nañ ko fi.
Ñu ngi fi. Te fii ma toll, li tax ma ne la sànq damaa tiit ci suñu réew, mooy dañoo nar a puus ñoo xam ne ñi daawuñu, dañ leen a waroon a amal lépp, joxal ñu, resatuñ leen ci dara. Ñoom ñu gàddul seen bopp ak jaami Yàlla yi nga xam ne ñoom ñooy jullit ñu bëgg bëgg Alxuraan, mu jaral leen. Moo tax daara daaw fi am jafe-jafe. Ñu dema dema dem ba léegi nag ñooñu loolu ñu am ko néew ak nekkin woowu yéeneetuñ leen ko. Te ñoom ñoo leen waroon gàddul lépp. Ni ñu ko defalee jànkatu tubaab yi. Ah, ni ma la ko waxee sànq. Parce que yoon moo leen ko may. Waaye nag ñu marginaliser leen, bàyyi leen ak seen bopp. Waay waay, koo bàyyee boppam kay muy nekk ñett ñetti ñett ñetti di jóg aka daanu di def nag ay résultats ci bàyyi gi nga ko bàyyee boppam.
Nekk victime, nga tooñ ko boole xañ koy droit am.
Non seulement nekk na victime, waaye yow da laa gàcceel. Da nga ne ko doo fi tekkee, mu tekki sa kanam. Maanaam yor la. Doomi daara yi, mun ngaa wax ne secteur privé boo fi duggee tey jii, ñi ci ëpp daara leen produire. Te mooy ñañ doon joxoon naan dañoo salte, dañoo bari waga, dañoo bari góom, dañuy lakkal nit ñi ci mbedd mi. Ñooña tey jii ñoo dema dema Yàlla Économie réew mi ñoo ko téye.
Ñoo téye économie réew mi.
Kon gàcceel nañ leen. Léegi loolu rek mënoon naa nekk, waroon na leen servir leçon. Ñu xool nan la ñuy organiser, ñuy jàppale leen pour que liggéey bi ñuy def mu gën a ñoŋ. Waaye defatuñ ko. Ñun léegi sax dañoo bëgg a éliminer. Éliminer leen nag, dañuy wax ne képp koo xam ne kii li nga xam ne moom mooy raison d'être am, moo tax mu nekk bu ñu koy tudd. Loolaa tax te mooy alxuraan. Alxuraan moom bu ñuy tudd ñooñ daara, dégg nga, alxuraan a tax. Boo demee ba ne nag kii ak alxuraan ji mu gëm, di ci dund, di ko dundal, nga xam ne tey jii bu dul woon ak ñoom, tey jii bu ñu demoon ba kenn jàngalatul, dégg nga, baasin mimara, di nga gis koo xam ne dana bëgg, dana am néew bu faatu, mu bëgg ko jullee mu tëkko. Da nga bëgg a tudd ku la tuddal doom, doo ko am. Da nga bëgg ku la fasal sëy, doo ko am. Sa sëy dana yàqu, doo dem, doo mu am problème. Nga waroon dem ci kilifa wala imam boo xam ne moom moo la dimbali ci kaw, ci wax, ci jëf, ba sa aajo faju. Loola dañoo dema dem ba loolu lañ fi bëgg a jële. Te ñun suñu réew, maanaam Yàlla daf ñoo dafa mooñaale ci suñuy cër. Ñu war a dund alxuraan, di ko dundal.
D'accord.
Loolu mooy li mag ñi def ci ñun. Waaye nañu moytu mag ñi lañu de lañu fi bàyyi woon. Ñu génne ko te tàmbali nag, yëg naa ne tàmbali nañ ko.
Ah, bañ a tàmbali. Moom lay annoncé nii, xam naa waxtu bi jeex na. Mooy wane leen ne mag ñi, comme ni ko imam Adama Seck waxee, lañ fi bàyyi woon mi ngi fi. Te gis nga nag, nit boo ko toppee ba mu sës ci miir bi, day taxaw jëmmarloog yow. Te ndongo daara yi yàgg nañ ko wax, kenn mësu leen a gis ñuy baaree tali, kenn mësu leen a gis ñuy lakki kaar, kenn mësu leen a gis ñu génn ci mbedd yi ne dañuy marche. Mais nag am nañu seeni allahuma. Gis nga, waxtu fajar bu nekk am na daara yoo xam ne danañ wàcce kaamil ngir ñaan jàmmi réew mi, te fayuñ leen ci dërëm. Àjjuma ju nekk am na daara yoo xam ne danañ jàng kaamil ak alxames ngir ñaanal réew mi, ñaanal autorités yi seen jàmm. Ki nga xam ne nag moo doon ñaan sa jàmm, boo demee ba xañ ko jàmm, dana la ñaanal Yàlla tamit yow Yàlla xañ la jàmm.
Jërëjëf.
Moo tax ñun comité bi nga xam ne ni man maa nga ca bopp ba, ñu taxawal ko, mooy dañoo taxawal groupe tuddee ko 124 000 dog ngir daara yi. 124 000 dog ngir daara yi. Fii mu toll nii may wax ak yéen, 24 heures weesu nañ 124 000 yi ñu soxla woon ci ab lim. Te ñu ngi tàmbalee ci alam tara, buñ ci jeexalee tabat ya daal lañ jëm, te danañ ko topp ba mu jege lu ma 100 dog yoo xam ne bu ci nekk dinañ ko def 124 000, insha Allahu taala. Te yéene wuñ ci Masamba wala Mademba, duñ ci tudd turu kenn, waaye dañu ñaan Yàlla ne ko aaral ñu daara, aaral ñu képp ku daara am, képp ku jug yëkkati sa doole ak sa pexe jëme ko ci daara, Yàlla nga ko teg luy tax dootul talati daara te ba mu noppal daara. Noonu lañ formuler ñaan gi, duñ tudd Masamba, duñ tudd Mademba. Loolu tàmbali na, te ñun benn kuréel lañ bu ci tuuti. Am na ñoo xam ne nii Adama Seck la ñuy gis mu toog ci écran wala Makhtar Sarr di wax, mais am na ñoo xam ne seen allahuma Yàlla du ko gàntul te duñ feeñ ci écran. Te bés bu ñu yëkkatee seen xol, bu ñu ñaanee, baaxul ci réew mi.
Sëñ Mokhtar, Doguma la Yàlla bu la Yàlla dog.
Ci laay waxee ne numéro yi dinañ leen ko afficher, ngeen gis ko ci écran bi. Muy képp koo xam ne bëgg nga bokk ci dog yooyu, di doomu daara, di jaamukatu Yàlla, woo nañ la ci nga ñëw participer ci. Incha Allahu taala, numéro yi yëpp, benn bu ngeen ci wootee ne bëgg ngeen a bokk ci dog yi, incha Allah danañ leen ci dugal, ngeen xam nu ngeen ci bokkee. Dara taxu koo jug dog yooyu lu dul jaamu Yàlla, ñaanal réew mi, ndax réew mi sunum réew la. Waaye nag priorité ñaan gi mooy daara ak lu ko aar. Ak ñaan Yàlla mu moñaxe rajaxe képp ku jug ngir jëm ci si daara. Incha Allahu taala mën nañoo tere duñ ko def, mën nañoo tere sànni xeer te duñ ko def, mën nañoo tere marche te duñ ko def, waaye suñuy allahuma kenn mënuñu ko tere. Te incha Allahu taala yëkkati nañ ko ba keroog ñuy bàyyi daara duñ ko bàyyi, incha Allah.
Man daal li ma
Numéro yaa ngi noonu affiché. Su ko defee li ci des, xam naa waxtu bi jeex na, sa message bu mujj lay doon.
Waaw, Ba message bu mujj bi mooy feddali loolu nga wax rek. Sëñ Maxtaar, yal na Yàlla dëgëral leen.
Amiin.
Ak képp kuy jàppale daara. Waaye li ma leer day mooy guddi ñu toll, man am naa lu ma yëg, am naa lu ma xam. Moo tax may alerter état du Sénégal, tàmbale ko ci président de la République. Lii nga xam ne ay gars yoo xam ne xamu lu ñu leen mën a firé, ñu ngi koy def di wëq doomi daara yi, di leen génne, di leen sànni ba am ñu ciy réer, am ci ñoo xam ne de maanaam naka la nit di mën a juree doomam moo ko soxnaam, ñu ne ko ñu jël doom ja ne ko yow Saalum nga dëkk, dañ lay yóbbu Saalum, sa papa ma yaayam nekk fii ci Dakar.
Ouais. Comme Oustaz Thiombane, doomam yaa ngi fii ñu téye centre, mi ngi fii nii ci Cambérène, ñu téye leen caare ci benn centre, bañ ne duñ ko jox ay doomam te soxnaam la nekkal.
Léegi nag, Léegi nag ñun daal li ma wóor mooy fédération bi am na loo xam ne da koy def te du ko wax.
Waaw.
Man li ma xam fii may waxee yow nii, ñun 14 régions yi, 45 départements yi, am na ay dog yoo xam ne ñi séddale nañ ko.
Incha Allah.
Te ñu ngi koy liggéey. Li ma ci gën a tiital nag, xaw ma lu muy firi, wala moom ñoom nga bàyyee leen ko seeni ustaas ñu firi leen ko, wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Loolu am na lu mu nar a jural réew mi ci ko xam dara, te xam nañu kayfiye bi ni ñu koy jëfandikoo ba mu mën a yëngal siisub képp koo xam ne kii jublu nañ la. Yooyu yëpp nag bàyyi ñu see ak wax dëgg Yàlla, bu ñu waxee ñu naan dañuy xoqatal, li ma leer mooy xoqatal amu ci. Ñoom ñoo njëkk a xoqatal, yemuñ ci xoqatal waaye noggatu teg ci, jaay doole. Léegi nag
Amul xoqatal, Yàlla moo ne ñaanu kuñ tooñ daf koy nangu.
Amul Ci weeru koor lañ nekk.
te dañoo tooñ. Weeru koor lañ nekk.
Ci 10 fan Yu mujj yi ci lañ nekk, Laylatul Qadr bi waaj a ñëw.
yu mujj yi.
Yàlla seede na ni lii buñ ci delluwul ginnaaw, man tiit naa ci ñoom.
Dama ne man lu raw corona lay seenu ci Sénégal bu ñu arrièreul ci li ñuy def daara yi.
Waaw, moom
Ndax dama bokkoon ci ñu gëm ne mbas mii ni daara yi ñuy laal bokk na ci ko fii.
Moom si
Mënuñoo wax ne dañuy ubbi daara yi ba noppi jumaa yi di tëj daara yi.
Déet,
Nañ xam ne benn effet du ko am, man Makhtar Sarr maa ko wax.
Est-ce que
Benn effet jumaa yi jàkke yi du ko am buñ bàyyiwul daara yi.
Ni kon mi ngi ñaan kilifa yi di gannaaw ba ñu sante suñu kilifa diine yëpp nag, ndax taxaw gi ñu taxaw ci wetu waa daara yi ak di leen jàppale. Sant tamit suñu ay partenaire ku ci mel ne Alaaji Ablaye Dia, yal na ko Yàlla yokk wér.
Amiin.
Ak moom ak mboolem ñi nga xam ne ñi Maa ngi woo mboolem sëriñ daara yi.
ñooy jàppale daara.
Nañu fexe joxante loxo te boole seen doole mu nekk benn. Di woo képp koo xam ne ak fu mu mën a nekk, nañ xam ne daara ci boppam tey jii moom la gaa yi bëgg a faagaagal, jële ko fi. Te ñun daara am, ñun daara ñu meññ, lu ñu am daara moo ñu ko jox. Suñ demee nag ba loolu tey jii am ñu taxaw tem ay lobby nekk seen ginnaaw, bëgg fa fay daara yi li nga xam ne mag ñi liggéey nañ ko muy liggéey bu mucc ayib, ñu taxaw bëgg koo dindi. Loolu nañ lànk ba tëdd ci naaju te duñ ko nangu. Loolu moom suñu bakkan du ko fekke.
Incha Allah.
Loolu mooy li leer. Moo tax kon ñi ngi sant ñëpp, di la sant sëñ Maxtaar ci occasion bi nga ñu may.
Jërëjëf.
Di wax sunu gars yi nañu gën a dalal seen xel te yokk ñaan yi, te ñaan Yàlla ci fan yu mujj yi nga xam ne mooy fan yu mujj ci weeru koor yi nga xam ne Yàlla du ci delloo mukk ñaan. Ñaanu kuy sellal. Nañu gën a góorgóorlu sax ci ñaan yi, te xam ne ala kulli xaal Yàlla moom ndam li moom sëriñ daara yi la koy jox.
Incha Allah.
Yàlla nañ ko Yàlla jox.
Amin. Jërëjëf sëñ Adama Seck. Ñeent bëy rek laay wax ci taalif ba mbokk ma defoon. Moom laay jeexalee. Dane woon kënuy daara yi. Fekk dafa waxoon ca la jiitu ngeen bàyyi ñëpp di wër di jàpp sëñ daara képp di tëj ci réew mi. Ca biir mu ne kënuy daara yi, tabat yadaa yi ak bax-baxaa yi ñooy jub, ñooy jib ci réew mi. Nga xëy ne kodd sa biir ne fodd, xasaw na médd nga able réew mi. Lii moom na leen leer, Yàllaa nu may leer gu raw lawar weer ñuy saytu réew mi.
Macha Allah.
Luñ wax mu antu, luñ jéem mu sont, duñ ñaan mu gàntu, ñoo man ci réew mi.
Est-ce que
Lii nii ki ko bindoon ba mu koy wax, boobu nguur gi faloogul, nguur gi jiitu woon lañ defaloon lii wax ak Te lii mu waxoon ca nguur gële weesu woon Mooy del siwaat.
sikk newu ci de. Ni mu ko moo del si waat. Wallahi, wallahi.
Léegi nag wa in taudu rek nawut.
Waaw, sikk newu ci.
Wa in taudu nawut.
Wallahi.
Taalibe yi seen allahuma lañ am te dañ leen a tooñ, ay victime lañu.
Wallahi.
Tooñ leen weesuwul yow ngay citoyen ci réew mi, am droit ami doom.
Tànnal.
Sa doom nga bëgg mu jàng alquranul karim, benn dërëm joxuñ la ko pour sa doom jàng.
Waaw.
Pikine gii nga xam ne nii moom moo laay tudd tout le temps, École 1, 2, 3, 4, 5 ba 6 bu nekk ngi fi. Soo bëggee sa doom jàng tubaab, nga dem gratuit, doo fay dërëm. Tey sa doom nga ne da nga bëgg mu jàng alxuraanu karim, état du Sénégal dara warlu la ko. Ngay jéem di débrouiller, ka man di fayal doomam di ko fayal, ka mënul doomam di yalwaani. Kooku noonu la victime la, dañ ko tooñ.
Dañ koo tooñ de, injustice.
Kooku même bu noonu dara, bu ñaanee Yàlla, Yàlla du ko gàntul.
Sikk new.
Rawatina nag ñuy wëy di wëyal tooñ yi. Tooñ yi nañu ko arrêté, suñ borom du faral tooñkat.
Déedéet.
Te incha Allahu taala maa ngi invité waat ñëpp. Gis ngeen fédération bi, waxoon naa leen ñoom seen plan danañ ko tëral. Te benn moo fees mooy allahuma ci 14 départements yi. Mais ñun ñoom fi ñu tollagum, suñu premier plan mooy allahuma. Te incha Allahu taala deuxième bi lii la ñuy xaar dañ mu jeex ak jàmm, muy mbas mi, dinañ ci dikk bu soobee Yàlla. Di sant mbokk yëpp, di leen gërëm, di jaajëfalaat imam Adama Seck mi nga xam ne mooy secrétaire fédération bi. Di ñaan Yàlla mu def jàmm ci Sénégal. Waaye ñaan Yàlla moom moñaxe rajaxe képp koo xam ne jug nga jëm ci daara ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi xurmati inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.